Aouzu billahi samil alim min charri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaqate, di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mboole nu jégal, di ñaan Yàlla koor gi li ci jota wi Yàlla na nu ko Yàlla nangul, li ci des Yàlla na nu Yàlla may kàttan gu nu ko wooree, te buñ ko wooree Yàlla na ko nangu. Di ñaan Yàlla rek Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Di nuyu réew mi ak bitim réew yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen bége, di ñëwaat ak yéen rek ci seen émission bii di yaatal xam-xam ci seen site internet bii di Dakar Exclusive. Ñu doon ci ànd ak yéen ci seen téere bii ñuy wax Risalatu Ibnu Abi Zeydin al Xayrawaani ci baabu nikaax. Ca la nekk ba léegi nag, ñu ngi doon jàngat ba léegi rek wàllum sëy ak di ko càmbar. Tey nag incha allah dañoo war a dal di waxtaanee ñan ñoo war a mën a fas ab sëy ak ñan ñoo warta mën a fas ab sëy. Ci loolu la ñuy dugg tey man ak imam. Kon bu boobaa da ngeen di xaar rek ma daal di jox imam mu nuyoo, ñu daal di dellusiwaat ci yaatal yeeg faram fàcce gi incha allah. Kon al imam dañ naan la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Miftahul Muna, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lisina safa. Alhamdulillahi wa salla abada ala lisi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawin nawali wali. Maa lay nuyu di la ziar, di am mbégte bokkaat ak yow jotaayu daara bu am solo bii di yaatal xam-xam ci Dakar Exclusive. Ñu ci ànd ak Seydina Omar ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jotaay bi te di ko bàyyi xel. Di la wax ni tey lan nga teg.
Imam, tey li ma teg moom xanaa mooy rek ñu war a waxtaanee ñan ñoo mën a fas ab sëy ak ñan ñoo mënta fas ab sëy. Foofu la ñuy commencé. Ñi ngi doon wax ci baabu li'aan, wàllum rëbboo. Keroog leeral nga ko ba mu leer naññ. Tey nag dañoo war a waxtaanee li nga xam ne mooy ñan ñoo mën a fas sëy ak ñan ñoo mënta fas ab sëy. Ñi ngi ci risaala baabu nikaax page 460. Ku fa dem foofu nga ñuy fekk. Tey ñi ngi war a déparé ci wala nikaaxa déet sëy li abdin ñeel jaam, wala li amatin du jaageen ñeel jébéer, illa an yazana ndaree boo digal na ko asayidu sang ba. Ci loolu. Loolu leeral la ko gaay rek ñu jàll.
Waaw, loolu moom daanaka amatut, daanaka jaam ak yooyu moom xewi na daanaka.
Loolu mooy lan? Waaw, xam nga yooyu moom kii yeetul. Waaw.
Waaye li mu bëgg a wax rek mooy jaam bu jigéen mënta sëy te ab sangam àndu ca, jaam bu góor it mënta takk soxna te ab sangam àndu ca.
Àndu ci. Ah, tey su ma amoon sama jaam bu góor bu bëggee takk soxna, bu ma ci d'accord du takk.
Waaw, ndax moom moomul boppam, des koo moom.
Ci Yàlla, jaam metti na de ci boppam.
Moom amul benn droit ci boppam. Lam moom ak moom ci boppam, boroomam ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Waaw, waaye yooyu nag lislaam jëlee na ko fi.
Jële na ko fi. Même bu jigéen bi it noonu la.
Waaw, kon bu amoon nag bu jigéen bi it mënta sëy te maanaam ab sangam àndu ca, mayewu ko, waaw, mënul nekk.
D'accord ci.
Loolu la bëgg a wax rek. Ba tey rek dalay delloo ci ni sëy mënta ñàkk kilifa.
Loolu mënta ñàkk kilifa. Waaw, nga dëgg de. Waaw, loolu rek la de.
Dalay delloo ci ni sëy mënta ñàkk kilifa.
Sëy mënta ñàkk kilifa.
Sëy moom ala kulli xaal, ala kulli xaal day am kilifa.
Aywa. Foog mu am kilifa.
Waaw, faaw mu am kilifa.
Est-ce que léegi nag mu ni wala tanqidu du fas imraatun jigéen, wala abdun du jaageen jaam, wala mën du jaageen ka nga xam ne ala xayri diinil islaam yi nekk na ci lu dul diinil islam, du denc nekkaa xamraatin sëyub jigéen, du fas maanaam sëyub jigéen. Léegi wala tanqidu fas imraatun jigéen,
Waaw, foofu dalaa bëgg wax ni jigéen mënta fas ab sëy, maanaam mënta maye ab sëy.
jigéen mënta may ab sëy.
Ab sëy laa tunkihul mar'atul mar'a wala al mar'a nafsaha.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Jàngoon nañ ko ca ginnaaw, yonente wax ko. Laa tunkihul mar'atul mar'a mooy jigéen mënta maye jigéen,
Jigéen mënta maye jigéen ne moom.
jigéen ni moom. Wala al mar'atu nafsaha, jigéen mënta maye boppam.
Mënta may boppam.
Waaw, loolu day wane ni jigéen matul kilifa ci ab sëy, loolu kese la.
Matul kilifa, matul kilifa. Loolu rek la bëgg a wax daal.
Waaw, matul kilifa ci ab sëy.
Matul kilifa ci ab sëy,
Waaw, sëy mënta ñàkk kilifa, waaye jigéen matu ci kilifa.
matu ci kilifa, du ci keneen.
Waaw, du ci boppam, du ci keneen. Waaw, wuuteeg nag li gaa yi di wax nii, nga xam ne ñu ngi ma ci nett benn histoire boo xam benn imaam ko def barki de, maye yaay jàmbur, yaay jàmbur, maye yaay jàmbur.
Maye yaay
Ba ñëwee attaqué ko ca jàkk ja, ka am fit te ñëwoon ba fexe ba imaam maye ko, naan ko man jàng naa lislaam, si sa yaay am na jëkkër bu yàgg, yow mii magum jëm nga mën naa maye boppam. Ma ne ko kooku nag moom fenal na lislaam. Waaw, ndax jigéen mënta may boo ma ne ko foofa nag la gën a dee sax mooy doom jooja taxaw di ñëw di kaas, doom jooja mooy kilifaam, moo ko mën a maye, moo ci gën a yey ñëpp, moom rek mooy kilifaam, moo ko war a maye.
mooy kilifaam. Waaw, moo ci gën a yey ku ne dem. Moo gën a
Kon njuumte weesuul ñu naan la jigéen ju génn sëy ba ñëw mën naa may boppam. Mën naa may boppam, lislaam waxu ko. Daa bëgg wax ni mën naa wut kilifa, mën naa wut kilifa.
mën naa ut kilifa.
Jigéen sëy ba ñëw, maanaam tey ki sëyeegul baayam daf mooy kilifaam, moo am droit ci forcer ko. Waaye ki sëy ba ñëw tey mënoon naa ñëw kat affaire yi xaw a compliqué, mu ñëw ni la Miftah yow mi kat doy nga ma, nekkal sama kilifa, maye ma.
May ma.
Wala imaam doy nga ma nekk sama kilifa maye ma. Moom mën naa wut kilifa waaye moom mënta maye boppam.
Kon noonu lañ koy déggee.
Noonu lañ koy déggee.
Waaye du jigéen daal mooy taxaw may boppam.
Waaye du jigéen maye, am na bopp ci droit wutal bopp kilifaam. Kee nag dafa mënta wutal bopp kilifaam, mooy baayam par force la. Looloo leen wutale. Xale bi kilifaam mooy baayam par force.
Kon déggin wi moo baaxul.
Déggin bee baaxul.
Ni ñu koy déggee baaxul.
Dañ koy déggee baaxul. Kon jigéen mësta mën a maye jigéen, mësta mën a maye boppam. Contraire ba nag mën naa nekk jigéen mën nañ ko may mu nangu.
Mën nañ koo may mu nangu.
Mu nangu.
Ah, mën na nangu.
Waaw, mën na nangu sëy. Mënoon ngaa yebal sa yaay mu dem ñaanal la soxna.
Man mii ma war a takk soxna yebal sama yaay mu dem ñaanal ma ñaanal.
Waaw, boo demee kilifa gi ne ko may naa ko, may naa Miftah diw, mu ne ko nangu naa ko. Ijaaba xabul la, xabul bi soxna mën na koo def.
Mën na koo def. Jigéen mënta maye waaye mën naa ñaan.
Mën na koo def. Mën naa nangu. Mënta maye ci sëy waaye mën naa nangu.
Imaam loolu waxaat ko ba mu leer nañ.
Waaw, jigéen mënta maye waaye mën naa nangu.
Waaye mën naa nangu.
Mën naa nangu. Bari na yu ñaan jigéen mu rendi, jigéen mën na koo def.
Rendi.
Waaw, rendi su ko mënee, su ko rafetalee.
Jigéen mën na ko.
Ndax góor gu rafetul rendi sax waroo rendi.
Waroo rendi.
Waaw.
Kon jigéen mënee ren bu rafet mën naa war na mën a rendi.
Waaw, yonent bi daa waxoon ni inna Allaha yuhibbul hasana fi kulli shay.
Waaw.
Da koo bëgg ci lépp.
Ci lépp.
Bu ngeen di rendi sax na rafet nu ngeen rendee. Ñu ngeen rafet lu ngeen rendee, ma ne mu ni na ngeen daas paaka ba. Bu ngeen daasee paaka fal yu sabiixatu, ngeen noppal la ngeen di rendi.
Ba mu ndeysaan ndeysaan ndeysaan, ay waay ngir man de waay.
Kon jigéen ju rafetub rendi mën naa rendi. Comme tabaski nii nga gis jigéen ñi joxe déet, bu fekkee mën ngaa rendi, rendel sa bopp.
Mën naa ren. Rendal sa bopp sab gàtt.
Sa yaa sa xar yaa ko moom. Yaa gën a yee ci rendi ko nag sax ku koy rendi. Xarum tabaski mi bu dee jigéen nga te mën a rendi, yaa gën a yee ci rendi ko keneen ku koy rendi.
Même bu dee jigéen la. Ah, macha Allah, loolu dina ko jigéen ñi dégg waay.
Góor gu mën da rendi nag sax da ngay wut ku la rendi, waxuma la ak jigéen. Ay jigéen mën naa rendi, jigéen mën naa tudd doom.
Tudd doom.
Waaw, am sa doom jël ko tudd ko.
Am sa doom jël ko tudd ko.
Tudd doom weesuwul tudd diw lañ ko tudde. Tudd doom weesuwul diw laa tudde doom ci.
Imaam gaa yaa ngi lay seetaan de.
Waaw, loolooy tudd doom.
Ah.
Tudd doom weesuwul jël diw lañ tudde doom, doom ji ma Taambay laa ko tudde, wala doom ji Muhammadul Mustafa laa ko tudde.
Ñu tax leen ko tuddee.
Te noobi yaay li xamee lu rafet la, lu baax la, lislaam la.
Nodd yaag liqaam ya nag.
Waaye ba mu juddoo ci hôpital lañ gënoon a sopp nga gaawantu jiitu seytaane ci noppam, nga daal di noddu ca nopp ndeyjoor ba, leqaam ca noppam càmmoñ ba. Loolu bu juddoo ci hôpital ba ngor nga ko war a def, jox ko tur. Juróom-ñaareel ba noo ñëwee ñu rendil ko, jox mu ñaan. Ndax Muawiya noonu la defoon, jox yonent sal indil doomam yonent sallallahu alayhi wasallam mu tudd ko ñaanal ko. Lañ ciy wut barke lañ ciy wut, moo tax ñuy woo imaam wala ñuy woo kilifa gi.
Ah, yow ci sa bopp mën nga ko.
Mën nga ko. Waaw, waaw, barke bi rek moo tax ñuy woo imaam ak wut kilifa gi ak ñaan yeeg mbooloo meeg yooyu kase la.
Waaw góore waay imaam. Waay waay. Moo tax ñuy woo imaam. Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, waaye jigéen mën naa tudd doom, mën naa tudd doom.
Mën naa tudd doom.
Kon waaw, l'islam du lu compliqué.
Ah, kon de
Jigéen moom li mu mënta doon ci l'islam mooy ab imaam.
loolu ko ab imaam. Jigéen du ko doon.
Loo mënta doon ci l'islam. Waaw, waaw,
Jigéen du may ab sëy. Waaw, loolu daal moom ci moo tax mu ne wala tànk du fas imratun jigéen wala abdun du jaageen jaam.
waaw. Jaam moom ndegam moom mënta fasal boppam, mënta fasal keneen.
Mënta fasal keneen jaam jaam
Waxoon nañ ko, moom sañ ta takkal boppam tamit takkale keneen.
mënta sañ. Waaw, ndeysaan.
Ku sañu ci sa bopp dara noo sañe ci keneen dara.
Nooy sañee ci keneen. Waaw, ba olof nee na bala ngaa mën a wax ba ko da ngay mën a wax bàyyi ma.
Waaw, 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 waaw.
Waaye ku mënta wax bàyyi ma moom doo mën a wax ba ko.
Munoo wax baleen ba ko.
Wala man du jaageen ka nga xam ne ala xayri diinil islam nekk na ci lu dul diinil islam.
Waaw kay, wàllu yu da waxoon naa la dafa bokkoon ci sarti wàllu yu al islam.
Al islaamu.
Waaw, sarti wàllu yu ba bañ koy jàng ne woon naa la sarti bokk na ci al islam, bokk na ci al aql, bokk na ci al buluux, bokk na ci azukuriya.
Góor.
Góor a génne jigéen gii ñuy wax. L'islam jaa génne ki nekkul ci l'islam.
Moo lay génne ku nekk la.
Waaw, moo tax sarti yi xam ko day baax. Ndax sarti yi tax wilaaya wér mooy wàllu yu kilifa ci sëy di wér. Day nekk ab jullit, day nekk góor, day nekk mag. Kon xale génn na ci mënu ko. Bu ñëwee la day nekk jullit, ku dul jullit génn na. Bu ñëwee day nekk góor, jigéen génn na. Bu ñëwee la day nekk mag, xale génn na. Bu ñëwee la day am xel, ab dof génn na.
Ne lay nekk gor.
Bu ñëwee la nekk orga, ab jaam génn na. Moo tax ñii ñëpp génn nañ. Bañ jàngalee sarti la ñii ñëpp génn.
Ñoo ñëpp génn. Imaan waxaat ko ni nga ko teftalee noonu ñoom.
Ba mu ne wàlliyu, sarti wàlliyu bokk na ci al islam, boobu la ab ku dul jullit génn. Ku dul jullit mënta nekk kilifa ci sëy ba koy maye. Xanaa mu do kami maye doon ñàkk doon jullit ni moom.
Ne moom ne moom.
Buñ nee góor zukuriya la ku dul góor génn, jigéen génn na, wala koo xam ne sax du góor naturellement ci ni ko Yàlla binde mat du ca mat kilifa.
Lu ko dul góor gi.
Bañ nee albaalix albuluux la ca xale génn, xale bu majeuragul mënta nekk kilifa ci sëy.
D'accord.
Bañ nee alxoriya la ab jaam génn, ku dul ab ku dul ab gor mënta maye ab sëy. Dégg nga bu baax. Bañ nee al aqlu xel la ab dof génn. Bu juróo boo juróon doom ji te wéeroo tamit mënoo nekk wàllu yow.
La ab dof gi mënoo nekk doo ko méngoo.
Waaw, dañuy wut keneen.
Cey Yàlla, est-ce que kon tey nit ki bu amoon doomam, doom ji di jullit, ñu jël ko sama bopp rek, man maa am doom, man duma jullit, sama doom di jullit, am ku koy bëgg si jullit la, man duma ko may, mënumaa joxe responsabilité pour ñu mayal ko.
Waaw, waaw, mënoo ko maye. Waaw, te ko koy bëgg si julli la yow mënoo ko maye, doo ko maye, mënoo ci dara, amoo ci, da ngeen a amut alaaq, bokku leen diine dara leen a boolewul.
Bokkuñu daal, dañoo dara daf ñoo boolewul,
Kooku bu dee boo dee du la doon, boo dee ko doon, kon amoo leen benn alaaq diine ya bu dara boolewu leen.
boolewu leen dara, boolewu leen.
Moo tax ma doon wax masala boobu ma doon wax keroog si jumaa ji, mooy ñi nga xam ne dañuy nekk Europe takk fab tubaab ba pare daal di woo imaam ni ko damaa may nañ ma fii ci église waaye dama nga may ma, imaam jël dara am dem naan day may, te moom xamul ni sañu ko.
Ku ko bëgg, ku ko bëgg fooy jaar nan day may sañu ko.
Sañu ko. Sañu ko ndax yow wilaaya gi ñu ne doon mën nga koo doon ci ab jullit nga ko sañu doon.
Kilifteef gi nga war a doon ci ab jullit nga koy doon.
Waaw, ci ab jullit nga ko sañu doon. Yow ab jullit nga war a doon te ab jullit nga ko sañ.
Jullit mooy maye jullit.
Mooy maye jullit. Léegi kee bu dee sa baay chrétien la, yow ngay jullit, sa baay bi chrétien amul droit maye la.
Léegi ko ku ko bëgg ku koy maye, waaw, loolu lay laaj.
Yow dañuy dem ñu lay wutal kilifa ci lislaam. Su fekkee am nga mbokkum jullit mu maye la, soo ko amul ñu dem imaam maye la.
Donte bàyyi ma ngi dund.
Donte sa baay ngi dund.
Ci Allahu akbar.
Su fekkee ne yow chrétien nga, sa baay chrétien la, sa baay moo lay maye wala mu yebal seen kilifa. Bu nee de église ba la ñu may église ba, yoonu islam nekku ci, na dem ñu may la ak nañ lay maye.
Yoon lis
La ñuy bañ nag mooy nga dem même bu fekkee église bi da nga fay teew te doo fa laal dara luy dimbali seen diine, mën nga faa teew. Waaye bu fekkee da nga fay dem ñu lay defal seen yooyoog seen kii nga xam day dimbali seen, jërul nga fay dem, nañ la may rek.
man nga waaw.
Waaye bu ñu la mayee may ga wér na, may ga wér na ak nuñ mën a mayee sa yoon nekku ci.
Nañ la may, nañ la may rek, mais buñ la mayee may wér ak ñoom nuñ mën a mayee sa yoon nekku ci.
Waaw, ndax may leen rek moo ca mënta ñàkk, mooy ijaaba xubul.
Waaw, may nañ la, nangu nañ.
May nañ nangu na, loolu la ñu mën ñàkk. Fi mu doon jàkka ji dañ fay toog di wax ba egg te baat boobu duñ ko tudd, may naa la ak nangu naa boobu.
Te loolu
Luñ mën a wax ca jàkka ji lu mu bëri bëri te baat boobu jibut, sëy bi fasoogul. Ñu bëri nangu ak nangu naa, waaw.
may naa la, nangu naa.
Loolu feeg jibut sëy bu fasoogul, ak luñ fa mën a tari ak luñ fa mënti wax nag maa la ko wax.
Waaw, léegi di qul huwallahu ahad yooyu ñuy tari te daa ni maa ngi sama doom maa ngi koy may, maa ngi koy ñaanal.
Waaw, xam nga ñun sax à contraire bi la ñuy def, mais li waroon a njëkk am mooy kii maye moo war a njëkk a wax ni ko may naa la diw, nga ne ko nangu naa ko. Maanaam kii ki la gi maye moo war a dafa war a dañoo war laa war a may naa la sama doom ji, fasal naa ko Miftah. Ka Miftah yabal ni ko nangu nañ ko, wala Miftah ni ci boppam ni ko nangu naa ko. Loolu mooy ijaab ak xabul.
Mais jàkk yi ki mooy njëkk ba.
Ñun contraire bi la ñuy def, mooy njëkk a wax. Ñun contraire bi la ñuy def, ñun da ngay ñaan ñu may la, waaye baxan ba tey baax na, waaye bee moo gën.
Waaye yëpp baax na, waaye yëpp baax na.
Waaw, waaye ñaari baat yooyu nag bu fasut, ñaan ñu may la googu bu amut rek, feeg prononcé wuñ ko sëy bi fasuwut. Waaw, taril kaamil bi nag yaa xam.
Maa ngi koy ñaanal ci may na. Waaw, boo tari woon kaamil bi te kiiwul
Waaw, te baat boobu parce que ijaab ak xabul mënul ñàkk ci sëy bi.
mënul ñàkk,
Wilaaya bi, ijaab ak xabul bi, maxal bi mooy kii may ku góor ak ku jigéen, loolu mooy maxal bi. Ñett yooyu mënul ñàkk.
foog mu am ci.
Su paree nag ñu xool can gi ñu tudd ko, joxe nañ ko, joxewuñ ko, seede yi ñu mottali ko, noonu la demee.
Est-ce que ah imam foofu tey fi nga foofu nga dugg nag baax na nag, foofu nañ fa yàggee tey baax na.
Waaw waaw waaw, dañ ci am problème yu bari ci jàkka yi.
Waaw, dafa xaw a compliqué moom, leeral gi daf ci am solo lool, leeral gi daf ci am solo lool.
Waaw, dafa compliqué ci jàkka yi. Waaw waaw.